Lii de metti na, lii metti na, lii de metti na.
Rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, Baye Pape Niang dellusiwaat fii nga xamante ni fii la ñu ñëwoon ay fan yu néew ci xale bii nga xamante ni mi ngi tudd Mariama. Mariama ca booba jamono mu amoon 17 at, am jenn waay joo xamante ni def na ko loo xamante ni wax dëgg Yàlla jural na ko fitna, jural na ko mu jaare ci wann lor. Ginnaaw si loolu moom Mariama bi mu amee tout tànk daanaka mu amee tawat bu méttee métti génn ci weenam bi, jaaxal ko lool lool lool. Mu nekkoon tawat boo xamante ni ñi ko seetaan ñëpp ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, rawatina ñi nga xamante ni ñooy suivre Pape Niang ci TikTok bi, wax dëgg Yàlla gis nañ ni lii nga xamante ni moo dal Mariama metti na. Ñi ko seetaan te doon ay soxna, kenn ku ci nekk bi mu gisee Mariama dafa xool boppam gis ci Mariama, moo tax mbir yi touché ko. Xale la, teel na ñàkk ñaari waajuram, xale la, nattu teel na ko dal, waaye xale la suñu borom teg ko tawat ba noppi mu yor tuut tànk boo xamante ni keroog biñ fiy jógee dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la Mariama yëkkati woon, muy kàddu yu méttee métti, nekk ay kàddu yoo xam ni wax dëgg Yàlla moom Mariama mi sàkku woon na ci ami internet yi nga xamante ni ñooy suivre chaîne bi di Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV ngir maanaam ñu jàppale ko te Yàlla rek tax. Bi nu fiy jógee keroog metti woon na lool. Bi ñu fiy jógee keroog Mariama maa ngi doon dund fitna bu jéggi dayoo. Bi ñu fiy jógee keroog wax dëgg Yàlla Mariama jàppoon na ni sax moom fi mu toll nii moom perdre na espoir, waaye ak Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV ak ami internet yi, bonne volonté yi, wax dëgg Yàlla tax nañ ba tey Mariama mii xel mi tàmbali naa dal, donte ni collecte bi bariwul, waaye xel mi tàmbali naa dal wax dëgg Yàlla, ndax li nga xamante ni moom la bàjjanam jot wax dëgg Yàlla ak li nga xamante ni man mii lay jot naa ko ba fii ma toog balaa ma fiy jógee incha allahu rabbul alamin, li nga xamante ni jot naa ko dinaa ko teg ci loxo Mariama. Wax dëgg Yàlla xaar bonne volonté yi, xaar ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu Yàlla yi ñu gën a jàppale Mariama mii te Yàlla rek tax. Mariama, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi fay di ziar ñëpp.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Naka journée bi?
Journée baa ngi fii rek.
Li ma jaaxal Mariama, keroog biñ fiy ñëw daa mel ni yëre bii lañ la fekkoon nga sol ko. Tey ñu ñëwaat fekkaat la nga sol ko, lu ko waral?
Dara.
Xanaa amoo ay yére?
Déedéet.
Xanaa amoo ay yére?
Déedéet.
Lan amoo ay yére?
Aw ma yére.
Moo tax nga sol benn yére bii 4 fan.
Waaw.
Sa doom bi tamit keroog biñ fi ñëwee benn yére bi lañ fekkoon ci moom. Ba tey moom la sol.
Waaw.
Mariama, loolu metti na de.
Metti na kay.
Lu jiitu loolu maa ngi lay jégalu, mbaa bal nga ma àq.
Baal naa la kay.
Keroog bi ma lay laaj ay laaj yoo xamante ni wax dëgg Yàlla sama yaram dafa daw, ma am ci yow ñeewante yërëm la. Moo tax keroog wax dëgg Yàlla mbir yi metti woon na lool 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 lool, waaye lu metti yàgg na ci àdduna, waaye comme niñ koy waxee ci jamono bu nekk suñ borom mooy tegee nattu, te ku mu teg nattu kenn mun la koo teggi ku dul moom. Xëy na suñ borom lii la ci namoon ni bonne volonté yi dinañ ci tàbbal seen aw ñaq, waaye jaamukat Yàlla yi dinañu jàppale ki nga xamante ni mooy Mariama. Ginnaaw bi nga xamante ni bonne volonté yi tàmbali nañoo réagir, ndax tàmbali nga faju bi?
Waa, tàmbali naa faju bi kay, ndax dem naa def lii bi écho bi. Waa hôpital ñu ne ma feebar bi du garab noonu. Jox nañ ma ay garab ba na maa ngi naan garab bi nu ko waree.
Lii bi wen bi léegi ça va, maa ngi nelaw.
Wen bi léegi ça va, maa ngi nelaw. Képp koo xamante ni teg na loxo Mariama mile ba mu jële ci ak tawféex ba yëg ni fi mu toll nii sunu boroom a ngi koy tàmbalee ubbil ay buntu ci wér gu yaramam. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nu jàppee ñun ñëpp ñu ànd jàpp ni Mariama li ko dal moo di cancer du sein la ñu njortoon ni moo ko dal, waaye ak ki nga xamante ni mooy mama Ajaratu Ngoone, wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na, moo ci jiitu laataa bonne volonté yi di collecté dara sax di jàppale ki nga xamante ni mooy bàjjanam. Moom mama Adja, moom mama Adja Ajaratu Ngoone moo jël xale bi yóbbu ko hôpital fële ca hôpital Dalal Jàmm. Bañ ko yóbbu hôpital Dalal Jàmm, ñu daal di koy defal li nga xamante ni mooy échographe, defal ko ay analyse ba noppi saytu xale bii lan moo ko dal. Ndax bu dee tawat bi ñu ko njort day tawat la boo xamante ni ndeem ñi am doole moo diis ci ñoom, waxantuma laak ñi nga xamante ni danoo ñàkk. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin ak accompagnement taxawaay bu rafet bi nga xamante ni bàjjanam bu baax bii ak ki nga xamante ni moom mooy Ajaratu Ngóone taxawul nañ ko xale bi ba Yàlla suñu borom muccal na ko ci tawat boobu di cancer du sein. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan na ñëpp ànd maase wax alhamdulilahi rabbil alamin, ñu delloo cant gi Yàlla suñu borom. Waaye nag ginnaaw ñu ngi koy faj ba mu ngi dem pansement Gaspard Camara, ndax wax dëgg Yàlla Dalal Jàmm ak Sacré-Cœur dafa sori, sunu bëggee di jël oto di dem di ñëw daanaka liñ ko dimbalee woon lépp fa lay yem. Waaye sunu maman bu baax bi daal ni leen Gaspard Camara soriwul Sacré-Cœur, fexe leen ñu koy yóbbu fi nga xamante ni mooy Gaspard Camara. Nañu leen bàyyi ngeen seetaan li nga xamante ni moom mooy bulletin bi nga xamante ni moom lañ ko jox foofu ca hôpital ba, ngeen xool échographe bi, xool la nga xamante ni moom la médecin bi tontu ci kàddu yi, ñu daal di dellu si waat. Di sant bu baax ak gërëm wax dëgg Yàlla soxna Fama Niass. Soxna Fama Niass bi mu seetaanee xale bii di Mariama daf ni ma pap, ma ni ko waaw, mu ni ma Mariama dinaa ko jàppale jëndal ko couche, mu yónnee ma 50 000 francs ni ma pap jëndal ko ci ñetti couche. Ma jënd couche bu ci nekk, balu couche bu ci nekk maa ngi ko jëndee 11 000 francs, ñetti balu couche yi mu nekk li nga xamante ni moom mooy 33 000 francs. Ma jëndal ko meew bi nga xamante ni mooy Noursi, potu meew bu nekk di jar 5309. Wax dëgg Yàlla ma jëndal ko ci ñetti pot, jëndal ko li nga xamante ni moom moo di biberon bi nga xamante ni 3000 francs laa ko jëndee. Loolu noonu yëpp boo ko xoolee daanaka 50 000 yi teg na. Wax dëgg Yàlla ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jaar ci Pape Niang, lii ngeen ma jox maa ngi koy yëkkati teg ko ci loxo Mariama mii nga xamante ni moo ko tax a jóg. Bi nga xamante ni mbir yi am na, ki nga xam ni moo la teg nattu bi ndax mujj na ñëw.
De waaw, mujj naa ñëw kay.
Woote na.
Moo ngi woote waaw.
Yaa ngi dégganteeg moom. Ak saa kon nañu déglu ki nga xamante ni, ndax wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mooy waayu ki nga xamante ni moom mooy Mariama, sunu borom dogal na woote na. Bi mu gisee vidéo bi daaw rek yëngu na.
Kon ñu déglu sunu maman mi nga xamante ni moo doon jokkoo ak moom ba xam moom waa ji lan la jota waxtaan ak sunu maman, ngir ñu xool ndax mbir yi dañ koy teg ci yoon wala mbir yi dañu ci waxtaan rek, ndax ndem doom juddu na rek. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni bu fekkonte ni ndox tuuru na tamit, fi mu toll nii dañoo tàmbalee an bàq bi. Nanu déglu sunu maman mu wax ñu tolluwaay feebaru xale bi ak taxawaay bi nga xamante ni def nañ ko ci ak fi mu toll nii tolluwaay bi lan la. Ñu daal di déglu sunu maman Ajaratu Ngoone, nekk nit ku baax. Yéen ñi may seetaan, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal sunu yaay, yal na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko ci sunu kanam, ndax taxawaayam rafet na lool. Bëgg naa am maman ju mel ni moom.
Amiin, amiin. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum ñiy seetaan. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Gis nañ li ngeen yónnee lépp, ndax xale bi 7 mois la feebar, musul dem hôpital. Pour ñun ñëpp cancer la woon, parce que cancer du sein noonu lay mel vraiment. Léegi nag yóbbu nañ ko Dalal Xel, fexe naa ba mu dem Dalal Xel, Dalal Jàmm ci Géejawaay, ba defal nañ ko kii, defal nañ ko ay échographie, defal nañ ko rajo, prise de sang, mi ngi nii tegee, ndax moom ñoom moom amuñu woon moyen pour dem hôpital, ndax ki ko yor deful, jaayatul, defatul dara. Dégg nga, léegi nag fexe nañu ba xam ne feebar bi daal feebar la, waaw, ndax secret médical dafa am, mais ñi ngi koy faj, mi ngi faju, mais pour dem 6000 francs toujours Dalal Jàmm day metti. Mi ngi dem pansement Gaspard Camara. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, Yàlla na leen Yàlla fay. Bàjjanam bii ko yor tamit, Yàlla na ko affaire bi oyof ci boppam, ndax moom it sonn na. Maa ngi gërëm Astu Fay ki may fóotal, ndax moo tax ma xam leen ba mën a jàpp ci lii. Maa ngi leen di sant nag yéen ñëpp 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 ñëpp, ñi ci def seen dërëm, seen ñaar dërëm, ak ñi ko souhaité bon courage ñëpp, maa ngi leen di gërëm. Merci beaucoup. Waa ji nag gis naa ko, fexe naa ba gis ko, ndax moom daal nee na dina fi ñëw, ndax fexe naa ba mu jot ko téléphone, ba jotante nañu téléphone, woo na bàjjanam, mais avant ma koy def dama laaj kilifaam, kilifaam jox ma ndigal, ma woo nijaayam, nijaayam jox ma ndigal. Léegi nag mu daal di fiy woote ba wax naa ak Mariama, ba léegi daal moom dina ñëw, li ci war yëpp mu def ko, ndax lu rafet moo gën lu ñaaw, ndax kii xale la te kooku am na jabar, am na doom, te suñ ko fi jàppoon tey dañ koy tëj. Lii nag war naa yee ku ne, waaw, war naa yee ku ne, mais nag sutura dafa baax ci àdduna. Waa ji dina ñëw daal ginnaaw ay jàmm, waaw, ginnaaw ay jàmm. Léegi daal lépp jeex na, waa ji dina ñëw, dina reconnaître doomam, dina toppatoo ndaw si. Yàlla sax mën naa def, est-ce que du ko takk, loolu Yàlla rek a xam, mais loolu avancé na ko ci sama téléphone. Donc lépp daal Yàlla dimbali nañu ngir Pape Niang mii. Pape Niang lijjanti na fi wér gu yaram, lijjanti na fi waa ji feeñ na, ba léegi dina war a ñëw, ba léegi sëy dina ci am jàmm, dina ci am. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax nag. Pape, ñu ngi lay sant.
Ñu ngi leen di sant maman.
Pape, li ngay dox ñoo ngi lay sant, kenn amul sa pay. Benn coup de fil laa la jox rek nga ñëw, bàyyi sa lépp ak programme yi nga amoon yëpp, bi na àndee ba léegi nit ñaa ngi woote, ba ci borom seex, borom ñetti doom yooyu. Ñi ngi lay fay, kenn ñun daal mënuñoo wax dara daal, ñi ngi lay fay, ñi ngi lay ñaanal. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, musal la ci cat, nga yeggale sa sago, ndax bu sa fan guddee fan ñu bari dina gudd. Kon Yàlla na la Yàlla may jàmm, Pape Niang. Waaye yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, man laa jàngoon si la. Merci beaucoup, au revoir.
Acca jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal moom mama bu tedd bi di nga Adja. Acca kaay kaay toog léegi, xaaral, est-ce que doo yónnee benn butéelu Evian? Yónneel butéelu Evian arrêt. Ak saa yëkkun ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom, di sant bu baax suñu yaaju tedd ji, wax dëgg Yàlla, di mama Ajaratu Ngoone Sylla, ci kàddu yi nga xamante ni jot na koo génne. Waaye yéen ami internet yi, à vous de juger. Yéen yéenay ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di bàyyi Pape Niang xel, waaye di bàyyi vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy amal, ngeen ciy bàyyi xel. Kon bàyyi nañ leen ak kàddu yi ginnaaw bi nga xamante ni déglu ngeen sunu wayjuru tedd wi ci li nga xamante ni wax na ko waa ji nga xamante ni moom moo teg ki nga xamante ni mooy Mariama. Lii ko dal, wax dëgg Yàlla, ëmb beeg doom jeeg ginnaaw ay jàmm la sunu maman di sàkku. Kon ñu ngi koy sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi déglu. Waaye man Pape Niang ak yéen, kenn ku nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis, lépp lu ngeen wax rek danañ ko commentaire. Waaye di sant Yàlla bu baax tey, di kontaan bu baax a baax ci wax dëgg Yàlla soxna Fama Niass mi nga xamante ni moo jaayante meew mi ak couche yi, wax dëgg Yàlla, ak biberon bi. Soxna Fama Niass, yal na la Yàlla suñu borom fay, yokk say xéwal. Waaye waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan dinañ leen gis ci kaa bi bu neexee Yàlla. Di Sant bu baax tey gërëm waa Cincinnati Ohio, ñoom soxna Bintu Diouf, Serigne Moustapha Kébé ak képp koo xamante ni mu ngi foofu ci groupe Def te Yàlla rek tax, ak ñi nga xamante ni ñoo ci jot a jàppagum. Mariama nag amul téléphone, te wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mooy Mia Sow, nekk tiktokeuse, nekk ci réseaux sociaux yi di def ay live social, moom am na lu mu dajaleel ki nga xamante ni moom moo di Mariama. La mu dajale nag tegu ko ci sama loxo, waaye xamal na ma ni loolee dina ñëw. Loolee nag ñu ngi koy xaar, ndax booy dimbali nit la ngay collecté pour nit kooku, lu mu yàgg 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 gën a gaaw moo ci baax, ndax xaalis mënee su koo téye, mën nga koo téye gis beneen cas nga jël xéewal googu def ko ci cas boobu, te ñi nga xamante ni ñoo la jox xaalis, xaalis boobu ñu la jox ci xale bii la jëm. Kon na nga fexe ak na ngeen fexe ci lu mu gën a gaaw rek ngeen teg ko ci loxoom, moom mi nga xamante ni moo ko tax a jóg te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, ndax collecte loolu rek lay jëriñ, buñ la joxee xaalis fu mu jëm def ko fa, ndax soo ko fa deful ëllëg yomal xiyaam di nga wéet ci sa biir bàmmeel yow rek, te doo xam fooy jële loo fayee bor boobu. Kon nañu bàyyi xel bàmmeel mi ngi ñëw, kenn ku nekk ci ñun danañ wéet ak sunu bàmmeel. Di sàkku ci Mariama 20,002 yi nga 20,004 yi nga xamante ni jaam Yàlla yi dajale nañ ko teg ko ci sama loxo, ma fas yéene koo teg ci loxoom. Ñu ngi ñaan Mariama même bu dee benn téléphone bu ndaw sax mu jënd ko ci, ndax bëri na ñoo xamante ni bëgg na noo jot Mariama te xamuñu fu ñuy jaar ba jot ko, te man mii looloo ma gënal. Su ma sañoon ku woo Mariama rek jot ko, ndax la nga bëgg a wax Mariama loolu boo ko waxee Pape Niang amaana mën naa bañ a egsi ci Mariama. Lu ko waay bëgg a jox nag amaana boo ko jaaralee ci moom direct man sax moo may gënal, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, fas yéene yëkkati xéewal gi teg ko ci loxo Mariama mi nga xamante ni moo ko tax a jóg. Mariama, tàllalal sa loxo. Lii lan la?
10 000.
10 000.
40 et 20 000.
Ay Mariama. Ay ca 30 000. Aca 40 000 kon.
40.
50 000.
50.
60 000.
60.
70 000.
70 000.
80 000.
80 000.
90 000.
90 000.
100 000.
100 000.
110 000.
110 000.
120 000.
120 000.
Ndax mës ngaa am xaalis bu toll nii nga moom ko?
Déedéet.
Ndax mës ngaa liggéey xaalis bu toll nii nga moom ko?
Déedéet.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo la jàppale te Yàlla tax?
Dama leen di gërëm, di leen sant, di ñaan ñëpp si li ngeen ma defal ni. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kontaan.
Kontaan naa bu baax a baax.
Mbaa xale bi dootul jooy meew?
Déedéet.
Lu tax?
Ndax nit yi luñ ma jàppale si lii.
Ndax xale bi dootul jooy couche?
Déedéet.
Lu tax?
Si jaamu Yàlla yi.
Couche yiñ la jox doy na?
Waaw.
Waaye ku dolli nga jël. Kon nag yéen ami internet yi, yéen a ko déggandoo ni ngeen seralee xolu Mariama ba tey bëñam yi feeñ. Maa ngi sant bu baax ñëpp tey di leen gërëm, di ñaanal Yàlla suñu, di ñaan Yàlla suñu borom képp ku jàppale Mariama mi, yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Di sant bu baax ak a gërëm waa fondation Serigne, waa fondation Soxna Bali Muntaxa. Triplé yi ma jóge démb, wax dëgg Yàlla am na luñ ca def. Ci kanam tuuti di ngeen ko gis bu neexee Yàlla. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla kàttanal. Ayu bis bu néew vidéo bi ban numéro boobu ci ban écran bi mooy numéro bu bees bu Mariama. Na ci ñëpp woote te lu waay am na ko defal Mariama, jàppale ko te Yàlla rek tax. Maa ngi dénk bàjjanam kàddu yi ma lay dénk, maa ngi la koy dénk te jëmm Yàlla rek tax. Mariama mii de yaa fi baayam, ndax bàjjan mooy baay, te fi ko baayam waroon a féete tey baayam dëddu na, yaa ko fi war a féete. Bu la alal jaral mukk ba nga won ginnaaw Mariama, bu la dara jaral ñu jox la ay xaalis ak nu mu mënti toll nga ni maa ngi koy fas yéenee def ci leneen lu dul Mariama. Su boobaa baayam dina la mere, su boobaa waajuram dina la mere, waaye su boobaa Yàlla borom jaam ñi gëmmul nelawul dina la mere. Te yàgg-yàgg sàcc bu dul rëcc jata yàq nelaw. Ànd taxawu ñu wéré di TV, la solution des personnes diminuées. Jërë ngeen jëf.
Lii de metti na, lii metti na, lii de metti na.